Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Am naa mbokk ñu woy ci li ñu soow woon ci leeral téere bi di Manduma fi sayri ila Allahi wa daari al axira, mooy way yi nga xamante ni boroom xam-xam bi di Abdurahman Ibnu Nasir Saadi tëggoon na ko ngir di ci wax rek mbir yu aajoo ci soobu ci yoonu Yàlla wi nag jëm ca Yàlla, ak tamit fekki kër gu mag googa di daarul axira, këru àlaxira. Romboon nañu yenn ci ay taxawaay wala yenn ci ay gaar wala yenn ci ay barab yoo xamante ni wala mbir yi nga xamante dafay war ci ki nga xamante ni mu ngi jëm ci lu ni mel mu taxaw ko, lu mel ni sellal, lu mel ni tënku ci sunna si yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, waaye lu mel ni yaakaar borom bi ak mbir yi ñu war a yaakaar, ragal ko moom borom bi ak bëgg ko moom borom bi, féete bëggeel boo xamante ni li ñu tuddee almahabba al xaas, mooy bëgg gi nga xamante ni nag moom rek moo ko yeyoo. Ndax bëgg dañ koy xaaj ci ñaari xaaj: almahabba al amma al mushtaraka, mooy bëgg boo xamante ni dafa di ko boyal mu yaatu, kon ni ngay bëggee say wayjur, bëggee ko ay nit, wala bëggee ko sax ay bàyyi ma yooyu yar, wala yére booy sol, wala yu ni mel. Waaye moom beneen nag boo xam ne dañ ko jagleel, mooy lubbu nag, mooy yokku bëgg, mooy bëgg ko nga xamante ni day fees dell xol wi, day jur ci xol wi nag jaamu ki nga bëgg, jaamu ki nga bëgg, nooy ca moom, wattatu topp lépp loo xamante ni ci lan la lu lay jegeel kooke. Boobee nag Yàlla rek lañ ko war a defal, te mooy yuqu nag diine lislaam. Ku ko seppi woon ci lislaam dootul des dara lu am solo. Waaw, ginnaaw loolee nag mu tudd yeneen mbir yoo xamante ni des tey taxaw tuuti settantal ko. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الشيخ رحمه الله: فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان.
Allah mu ne ba tey bokk na ci seeni manazil, seeni wàccuwaay, ñoom dañuy joxe al faraid, mooy dañuy joxe lii di joxe jëfe lii di farata yi, joxe jëfe lii di farata yi, mooy li Yàlla faratal ca ñoom, kàll ko seen los ba nga xamante ni ku ko def ci ñoom mu fay la, waaye ku ko bàyyi mu dig la ak mbugal. Yooyoo nag dañ koy joxe ñoom, mooy fi'lul faraid. Te jëfe farata yooyu mooy li Yàlla gën a bëgg, mooy li Yàlla gën a bëgg. Moo tax bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu faratal ko doomu aadama yi. Moom la Yàlla, moo tax yonent bi wala boog Yàlla di wax ci xadiisu al awliya. Xadiis al awliya mooy ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabu ilayya mimma aftaradtu alayhi. Yàlla di wax ci xadiis qudsi boobu mu ne sama jaam wutul sàkkul wenn yoon bu koy jegeel boromam bu ma gën a bëgg man ka li ma farataal ci kawam, ka li ma farataal ca moom. Kon boog ñoom dañoo soobu ci yoon woowee li Yàlla farataal ci ñoom. Li Yàlla farataal nag bëri na, yenn yi ay jëf la, yenn yi ay wax la, yenn yi li ngay fas ci xol la. Yooyu yëpp dañ koy jooxe, dañ koy jooxe ca anam bi ko Yàlla farataale, ca melokaan gi ko Yàlla farataale.
Ca waxtu bi ko Yàlla farataale. Loolu mooy ada al faraid, mooy nga joxe ko ci anam gi ko Yàlla farataale. Bu ñu jël misaal, mooy nga woor comme ni ko Yàlla farataale. Nan la ko Yàlla farataale? Misaal bi mooy comme ni ko yonent bi woore. Aha, nga julli comme ni ko Yàlla farataale. Nan la ko Yàlla farataale? Comme ni ko yonent bi woore. Nga aj comme ni ko Yàlla farataale. Nan la ko Yàlla farataale? Comme ni ko yonent bi defe. Wa hakada, nga ñëwee noonu. Nga dëggu, mu nekk farata. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu maa sadiqin. Ragal leen Yàlla te ngeen bokk ca ña dëggu, mooy ngeen am melokaan boobu. Nga dëggu, mu nekk farata. Nan ngay dëggu? Comme ne yonent bi dëggewul. Wa hakada. Nga lewet, nan nga war a lewete? Comme nu yonent bi lewete woon. Wa hakada, noonu la. Aha, nga def ko kon ni ko Yàlla farataale ca jamono ji mu ko farataale. Aha, ca jamono ji mu ko farataale. Ca jamono ji mu ko farataale. Aha, ca anam ni mu ak yu ni mel. Loolu mooy joxe farataal. Loolu mooy seen dab. Loolu mooy seen aada. Loolu mooy seen dab, ad dab yaani al aada. Aha, waaye yemuñu ci loolu, yemuñu ci loole. Dañ ciy teg lan? Aha, an nawaafil. Nawaafil, loolu mooy jëf yi nga xamante ni dañ ko yokk, ndax naafila ci arab, arabiya mooy an naafila az-ziyaada, an naflu az-ziyaada, mooy luñ ci yokk. Mooy lan? Yeneen jëf, yeneen wax, yeneen doxalin yoo xamante ni dañ ko yokk ci farata yi. Ngir lan? Li tax ñu yokk ko ngir ay mbir yu bari. Naafila yi, li tax ñu yokk ko ngir ay mbir yu bari. Benn, ngir farata yooyo bu amee ay manquement yu ci manqué, ñu jël ci naafila yooyo daal di koy yokk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax, yawmal qiyaama dañuy indi jaam bi, peese ay jëfam, peese salaatam, julleem. Bu manqué, Yàlla mu ne li malaayka: unzuru hal li abdi min tatawuin, ndax sama jaam bi am na naafila. Bu amee naafila, ñu jël ca naafila boobee mottali ko faratam boobu. Hada rahmatan min Allah, wallahi alladi la ilaha. Rahma, rahma, ñu jël ca loole. Koor wi noonu, leneen ak leneen loolu. Waaye naafila tamit day nekk li ziyaadati al darajat wal manazil. Ngir lan? Yokkal la daraja. Masalan, bu Muhammad ak Abdallah, ñoom ñëpp ñuy joxe farata yi comme ni mu waree, ci anam gi mu waree, waaye nag ab Muhammad boobee am na ay naafila te Abdallah amu ko. Kan mooy ëpp daraja ci Yàlla? Abdallah. Abdallah. Muhammad na, Muhammad mooy ëpp daraja, moom mi joxe naafila yi. Waaw. Donc ñoom dañuy joxe farata yi, teg ci naafila yi. Aha, naafila nag, comme ni ñu ko waxee, am na naafila farata, am na naafila julli, am na naafila, aha, woor ak yu ni mel. Bu ñu jëlee misaal, naafila julli bokk na yu ci gën a mag, ala xilaafin bayna ahli ilm. Ñii ne sunan rawaatibi moo ci gën. Sunan rawaatibi mooy lan? Mooy balaa tisbaar nga julli ñaari rakk wala ñeent, ala xilaafin. Nga julli ñaari rakk ci mazhabu Maliki wal Xanaabila, wala nga julli ñeent, te looloo gën a sax dëgër. Après tisbaar nga julli ñaar, après timis nga julli ñaar, après gee nga julli ñaar, avant suba nga julli ñaar, muy 12. Ñeneen ñu ne moo gën. Li tax moo gën, ndax Taabia li farida wa taabi taabi, ndax day topp farata, te lu topp benn mbir. Tey ji jàkk ji buñ ko tabaxee nii, masalan jàkk yonant bi pour misaal, xam nga yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax salaatun fi masjidi hada taadilu alf sala fi ma siwa illa al masjid al haram. Mu ne julli si sama jàkk bi, masjidi hada, joxañ la bay ban lan la joxañ? Mooy jàkk ji xewoon ci jamono, muy jàkk ju tuuti, mën naam kon bii la tolloo rek jàkk ji ñu ne. Aha, mu ne julli ci jàkk jooju day tolloog 1000 ci julli ci yeneen jàkk góolis julli jàkk Makka bi. Tayib, jàkk yonent bi léegi nu mu toll? Ah, rëy na wala rëyul? Rëy na. Loolee ñu ci yokk, ndax day am atte jàkka ja ca nekkoon ca jamono yonent bi wala amu ko? Mooy ni man wala yow wala keneen bu ñu ñëwee julli ci jàkka ji nga xamante ni fu mu yemoon ca jamono yonent bi, dugg nañ ci xadis wala dugguñu ci? Dugg nañ ci. Aha, waaye yokk nañ ko léegi ba mu dem fu sore sore. Aha, Ela Sow me dem julli fu sori, mooy fi mu jullee bokkul ak fi jàkka bi yemoon ci jamono yonent bi. Dugg na ci xadis wala dugg ci? Lu ko ci dugal man? Lu ko ci dugal? Lu ko ci dugal? Wala da ngeen baax rek? Waaw, lu ko ci dugal Rames? Moo génn ci kayit, génn ci kay, génn ci kay. Astafurlah, astafurlah. Aywa, mu ne génn ci nag. Ah, kon boog da cee dugg ndax génnu ci. Ah, ndax qaida bi attaabi taabi, qaida boobee qaida fiqiya mooy attaabi taabi, li topp day am atte li mu topp. Naam, ci lu ñu nekkoon ba wax ci lii sax? Waaw, nawaafil. Ñeenti borom xam-xam yi ñu ne donc sunan rawaati bi moo gën, ah, moo gën yeneen julli yi, ah, yeneen naafile yi. Aha, léegi am ñenn ñu ne déedéet, bu gën ci naafile yi mooy, aha, julli guddi, ndax yonent bi afdalu salaatikum baada alfarida salaatun fi jawfi lleyli, aw afdalu salaa baada alfarida salaatun fi jawfi, aw salaa fi jawfi lleyl. Li gën ci seen julli yi aw ci julli mooy julli ca xaaju guddi, mooy ci guddi. Ala kulli xaal, naafil def naafile yooyu yemuñu ci farata yi, waaye dañ ciy toftale li di naafile, naafile koor, naafile koor. Moo tax mbooloo ci borom xam-xam yi ci naafile koor yi dañuy wax ni buntu boobee yonent bi di wax ni mooy buntu rayyaan bi nga xamante ni woorkat yi ñoo ci dugg. Ñenn ci borom xam dañoo gis ni loolu lu mu ci nam mooy kooru naafila, kooru naafila, ndax kooru farata ñëpp a cay def, julli ñëpp koy def. Kon fu muy amee différence ci ñoom mooy kooru naafila. Te lii mooy ixtiyaar Ibnu Uthaymin rahmatullah alayhi. Leer na de, mbokk jullit ñi? Aywa, bismillah. Aha, ay jël bayt, ay jël bayt.
فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير.
Aha, mooy ni ñoom, xoolal mbokk jullit ñi, ñu ngi joxe farata yi, ñu ngi jëf farata yi, waaye yemuñu ci farata yi, ñu ngi jëf lan? Naafila yi. Lii dafa mën a jur ci doomu aadama ru'yatul amal. Lii dafa mën a jur ci doomu aadama mu dem ba yéemu wala gis ni moom daal macha Allah, ndax muy def farata yi yemu ci, mu ngi ci toftale lan? Ay naafila. Te loolu nag mahlakatun, day alak doomu aadama. Loolu mahlakatun. Moo tax ñoom ànd ak ju ngi joxe farata yi, di jëf naafila yi, maa ru'yati taqsir wa nuqsaan. Mooy ni dañuy gis ni ñoom ànd ak loolee yëpp, ñoom gàttan nañu ca joxe mbiri comme niñ ko war a joxe. Mbiri matul. Looloo tax xoolal tanbihan li hada al amr, moo tax ngir bàyyiloo nit ñi loolee, Moo tax boo jullee ba pare, lan ngay njëkk a wax? Boo waxee assalaamu aleykum, lan ngay njëkk a wax? Astaghfirullah. Yenn ci borom xam-xamu fiq yi ñu ne mooy astaghfirullah boobu ngay wax mooy julli bi ma julli, julli bi ma julli laa tafi bi xaqillahi jalla wa ala, laa tafi, motalewul aqu Yàlla ci man, motalewul. Loolu yen fii ru'yat al amal, ndax bokk na ci bakkaar yu gën a mag mooy al idlaali bil amal wa ru'yat al amal wa rida bil amal, mooy gis ni yow aha sama jëf ji daal macha allah, gis ni sama jëf ji macha allah, wala mel ni yow da ngay puukare woo ci kaw Yàlla ci say jëf. Mooy lu waa ji saay-saay bi waxoon rek, aha li saay-saay bi waxoon ne Yàlla bu xeebee waa Sénégal li ñuy jaamu kayta wa kayta, saay-saay bu mag la. Donc moytu boobee daal looloo tax Abul Abbas ibn Taymiya day wax ni la hawla wala quwwata illa billah yanfi ru'yat al amal. Mooy wax ji ngay wax ni la hawla wala quwwata illa billah, amul ku am pexe wala kattan ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu day dàq ci yow nga gis yow say jëf, ngay gis yow say jëf. Moo tax ñu yoonal ci jullit wi bu déggee noddukat bi di wax hayya ala salaa, kaay leen julli, nga wax loolee. Loolee lu muy tekki mooy ni munaasa bi dox ci diggante ñaari mbir yooyu, méngoo gi dox ci diggante wax jooju ngay wax ak li noddukat bi wax hayya ala salaa. Lan mooy méngoo bi? Mooy ni dafa mel ni da ngay wax, bal da ngay wax ni xam nga yaa ngi liggéey, yaa ngi ca teen wa, yaa ngi wëgg, yaa ngi def leneen, nga dégg noddukat bi ne hayya ala salaa, kaay leen jublu leen ci julli bi. Da ngay wax ni munuma jóge ci li ma nekk nii, wëgg gi may wëgg, ñaw gi may ñaw, tey gi may tey, rosi gi may rosi, aha jàngale gi may jàngale, bay gi may jàngale, munuma jóge ci xaal boobu, ci situation boobu, dem wuy kuy julli, kiy woote julli, lu dul ci kattanu Yàlla ak ma neen moom rek moo ma ci mën a jëlee yóbbu ma fële. Ndax ñaata nit booy julli ji nga romb ñu nekk seeni mbir demuñu wuyu. Kon boog loolee Yàlla moo la dimbali ci loolu. Leer na de mbokk jullit wi le. Kon boog ñoom ànd ak njàmbaarte gi ñu njàmbaarte lépp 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 lépp, ñu ngi jàpp seen jëf yooyu du dara, dañoo gàttal la. Lii mooy jullit dëgg-dëgg jullit. Waaw, moo tax Ibnul Qayyim day wax ci yenn téere mu ne aha njàqare ak tiit gi nga xamante ni waaye ñiy def bàkkaar ñu ngi koy tiit moo gën fuuf ca Yàlla ka puukare gi nga xamante ni ñi julli guddi ñu ngi koy puukare wu. Mooy nga julli guddi ba pare jàpp ni sa julli boobu macha allah di ci puukare wu, kee di naan sàngara ki tërëf te nekk jullit, loolu tiital ko lool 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 ci dan lay aha janoog borom bi ëllëg ci mbir yu ni mel. Loolu la Yàlla gën a bëgg fuuf, loolu la Yàlla gën a bëgg fuuf. Kon bokk loo mënti jëf te nag seytaane day ñëw ci lu mel noonu, ru'yat al amal, anta faalta, anta faalta, anta faalta, anta fulaan, anta fulaan, yow yaay diw, yaay diw, yaa def lii, yaa def lii. Moytu ko, moytu ko saa su ñëwee. Moo tax ñenn ci borom xam-xam yi bu seytaane doon ñëw noonu, ku mel ni Abul Abbas ñëw dugg leen di leen jaxase lool, ndaxte seytaane nag bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn. Ku jàpp ne borom xam-xam mooy koo xam seytaane du la jege, yow xamoo luy borom xam-xam. Yu ni mel bu ko daboon day génn ilal masajid al mahjura, mooy jàkk yu yàgg ñu yoo xam dañ ko abandonné, di def tadarru ila Allah, di ñaan Yàlla, di bërëngu foofee naan di jajji boppam, di xas boppam, doo dara, amoo dara, xamoo dara, yu ni mel ba wàcc wàcc. Kon bokk ñii ñu ngi jaamu Yàlla ci anam gii, aha waaye nag maa ru'yati at taqsir wa nuqsaan, mooy ni ñoom gàttalu nañu te jëf yooyu matul ci jooxe la Yàlla faratal seen kaw. Leer na de mbokk jullit bi ne ah bismillah.
صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان.
Allahu akbar. Bii beneen manzila mooy manzilatu sabr nag, muy manzila bu am solo, mooy manzilatu as-sabr, mooy muñ.
Mooy manzilatu lan yaa cheikh? As-sabr mooy muñ. Ah, lan mooy muñ? Lan mooy muñ? Muñ mooy ci cosaan ci làmmi arab ay as-sabru alxabs. Alxabs mooy téye benn mbir. Moo tax ñuy wax ni maata fulaanun sabran, diw de dee na fekk ñu tëj ko, ñu téye nañ ko tëj ko. Kon ñu ne maata Ibnu Taymiya sabran, Ibnu Taymiya ba muy gaañu dañ ko tëj kaso. Aha, waaye ci lislaam buñ ne lan mooy sabr, Ibnul Qayyim day wax wax ju am solo ci lan mooy sabr, lan mooy muñ. Mu ne xuluqun faadil yaxmilu ala fi'li ma yujmalu wa yuxsanu. Allahu akbar, lii mooy afdal taarif. Mu ne xuluqun faadil, aha, jukko ju màggala gu tedd, yaxmilu boo xamante ni da lay yóbbee ala fi'li ma yujmalu wa yaxsunu, ci lu rafet te baax. Jukko la gu màgg gu tedd bi lay yóbbee, aha, boo ko amee da lay yóbbee nga def lu rafet te baax. Leer na te mbokk jullit ñi, lii mooy sabr na, lii mooy muñ. Muñ nag mbokk jullit ñi, balaa ñuy dem, dafa nekk day am ci ad-darra wa sarra, day nekk mooy mbir yu weex yi, musiba yi, tolof tolof yi, aha, fitna yi, yooyu dañuy muñ, dañoo war a muñ ci yu ni mel. Waaye même yu neex yi, xéwal yi, dañ ko war a muñ. Moo tax kenn ci saxaaba yi, bu ma juumul Abu Darda, bu ma juumul Abu Darda day wax ni ibtulina Abu Darda day wax ni ibtulina bi darra fa sabarna wabtulina bi sarra fa lam nasbir. Abu Darda mu ne Yàlla dafa ñoo nattoo xat-xat yi yu métti yi, xiif, sonn, ñàkk, ñu muñ, ñu muñ. Li daa ñu muñ, ndax li lay poussé nga muñ ñëw na fi, mu ngi fi. Xam nga boo amul looy lekk, xiif moo fi des, da nga sës, da ngay muñ. Ah ah ah, mu ne wabtulina bi sarra, waaye nag ba mbiri neexee, aduna yaatu, muñutuñu nag falam. Lan mooy muñ fi sarra? Dina ñëw ci kanam bu ñu wax muñ ci yu neexe, bu ñu wax ci ashukr. Waaw, néew na koo xamante ni wubbil nañ ko, wubbil nañ ko waxane xewali, mu muñ, mooy mu téye bakkanam beddu watatu dem ci yoo xamante ni naqari na Yàlla, neexul Yàlla. Néew na lool, néew na lool. Kon boog muñ day nekk ci yu neex yi, waaye day nekk ci yoo xamante ni wex na. Boroom xam-xam yi ci cosaan wala ci lu ëpp, bu ñuy xaaj muñ, bu ñuy xaaj muñ, dañ naan ñetti xaaj la. Leer na de mbokk jullit wi de. As-sabru ala taatillah, mooy muñ ca jafe aha ndigalu Yàlla yi, muñ ca lan jafe santaane Yàlla yi. Waaw, laaj bi sampu fii Ela Sow, ñu bañ a nelaw, mooy aha li tax, lan moo la war a yóbbee yow, aha li tax ngay aha muñ, li tax ñu soxla muñ ci jëfe ndigalu Yàlla yi. Leer na de laaj bi ne hélas, ah li tax nga soxla muñ ci lan, ci jëfe ndigalu Yàlla yi. Boroom xam-xam yi ñu ne li tax nit ki soxla mooy julli bi, woor bi, jàng xam-xam, toog ci jotaayu xam-xam ak yu ni mel, yooyu dafa laaj muñ. Li tax ñu soxla loolu, ñu ne yonante mooy li yonante waxoon ci xadis: xuffatil janna ah bil makaari, mooy ne ajana dañ ko waralee ak lan? Mbir yi nga xamante ni makaari bakken buggu ko, mbir yi nga xamante ni bakken buggu ko, dafa jafe ci bakken. Toog nii di jàng xam-xam, am na ñoo xamante ni tey ji boo leen fi indi woon 15 minutes rek ñu toog fi, day metti ci ñoom.
Waaye mën nañ fi jóge toog 2 heures de temps ci bëre. Am na ñoo xamante ni bu ñëwoon tey jii toog 15 minutes nga naan leen Ibn Baz nee na, waxuma la sa Yàlla nee na, yonent bi nee na, Ibn Baz lii la bind ci téere, day diis ci ñoom. Boo toogee tey jii ngay wax 2 heures de temps ci Messi nee na ci benn interview bi mu amoon ak France Football nii, dañuy toog wa hakada wa hakada. Leer na de, mbokk jullit ñi. Donc as-sabru ala taatillah, li tax xuffatil janna bil makaarih, ndax lii di àjjana, yoon wi la ca yóbbe dañ ko war a lekk lan mbir yoo xam ne dafa metti ba. Ñaareel bi mooy as-sabru an maasiyatillah, as-sabru an maasiyatillah, muñ ba bàyyi nag mooy Yàlla yi. Bàyyi lan, mbokk jullit wi le, mooy Yàlla yi. Li tax nga soxla muñ teewu ba doo mooy Yàlla, ndax yonenti wax jum wax xuffati naar bi shahawaat, ndax lii di safara dañ ko wëraleeg ay bànneexu bakken, ay mbir yu neex, ba nga xamante ni da nga war a xeex ak sa bakken boobee beetu watatu jëm ca mbir yooyu, ndax aw ci mbir yooyu wala jëm ci mbir yooyu mu ko yóbba tabbi lii di safara. Ñetteel bi mooy lan? As-sabru ala aqdaarillahi, muñ nag ca ndogalu Yàlla yi. Ndogalu Yàlla yi mooy ndogal bu neex wala bu naqari, waaye lu ëpp borom xam-xam bu ñuy wax fii ñu ngi ci nam aqdaarullah al mulima yi naqari yi, nga muñ ca loole. Yii mooy xaaju muñ yi nga xam borom xam dinañ ko wax lu bari. Comme ni ma la ko waxee, Ibnul Qayyim indi beneen xaaj, beneen xaaj. Benn bi mu ne mooy as-sabru billahi, as-sabru billahi, lii mu ngi ci Madarik. As-sabru billah lan mooy? Nga muñ, mooy nga muñ fekk ba ngay muñ yaa ngi dimbali ko Yàlla, yaa ngi dimbali ko Yàlla ci muñ wi, mooy yaa ngi sukkandiku ci Yàlla ngir mën a muñ. Mu ne luy wane loole, Yàlla li mu wax ci aaxir Nahl: wasbir wa ma sabruka illa billah. Wasbir, yonent bi lay waxal ak xeetu yonent bi. Wasbir, muñal, muñal yow Muhammad salawaatu rabbi wa salaam. Walakin nag na nga xam, wa ma sabruka, sa muñ boobee mënut a nekk lu dul ni Yàlla moo la dimbali, illa ida sabbaraka Allah. Munoo muñ lu dul bu la Yàlla muñ loo. Kon lu muy wax rek, tey jii boo taxawee ci sàpp bi di julli, man alladi aqaamaka huna? Kan moo la taxawal fii? Sa bopp? Abadan, Yàlla. Ida sumta, man alladi waffaqaka li sawm? Boo wooree, kan moo la may tawfiq, dimbali la ba nga woor? Allah. Ida loo def, xamal ni Yàlla moo la ko def. Moo tax munoo sant Yàlla sant goo xamante ni day motale ba fay ko li mu la defal, abadan, abadan. Moo tax ci manzilatu tawba fii indiwu ko fii, defe na tawba, Ibn al-Qayyim day wax ni tawbatullahi maxfuufa, tawbatul abd maxfuufa bi tawbatayni min Allah. Tuub di nga tuub, dem nga def ab ñombe, naan sàngara wala sos wala wuruj wala ci bakkaar yi, jékki-jékki tuub ne astaghfirullah, wala nga tuub daal. Tuub boobee jaam bi taxawee, tuub boobee laata muy tuub, Yàlla moo ko may mu tuub. Mooy lan? Yàlla moo ko may tawfiq. Taaba Allah alayhi fa taaba, moo ni Yàlla moo ko may tawfiq. Ndaxte ñaata nit ñoo def ñombe bu ni mel, seen xel sax xalaatul ñu tuub. Kon boog Yàlla moo la may nga tuub. Ba mu la mayee tawfiq boobee ci nga tuub, ba nga tuubee mu tuub, mu nangu sa tuub boobee. Taaba Allahu alayhim li yatuubu, moo ni Yàlla moo leen may tawfiq ci tawba boobee, ci tuub boobee, ngir ñu tuub, mu nangu seen tuub boobu. Leer na de, mbokk jullit ñi. Idan xaaj bu jiitu mooy asabru billah, nga muñ, waaye nag mustainan billah, mu fekk nga sukkandiku ci Yàlla, dimbali ko Yàlla ngir mu dimbali la, mañ la lu wolof di wax xolu muñ. Ndax Yàlla bu la mayul loolu, doo mën a muñ. Muy benn.
Ñaareel mooy as-sabru lillahi, mooy nga muñ nag ngir Yàlla kot. Lan moo tax nga muñ? Ndax nit ñi ne law la cat aka dëgër aka aka aka, wala da nga muñ ngir am law la catu Yàlla, ngir am payoru Yàlla? Mu ñaareel bi. Ñetteel bi nag, mu ne ñetteel wii ñu nar a tudd, mu ne hada sabru siddiqin. Loolu Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya ma ko. Ñetteel bi mu ne mooy tuub, mooy muñu as siddiqin. Xam nga siddiqin mooy ña dëggu, mooy martaba bi topp ca martaba yonent bu gën a mag bu jullit mën a yegg. Ku nekkul yonent, ku nekkul yonent, martaba bu gën a mag bi nga mën a yegg mooy martaba boobee, mooy as-siddiqiya. Kon lu waa ji waxoon Ibnu Baas rek, Ibnu Baas dafa ñëw ne ko dama gént. Ibnu Baas moo koy wax de. Ibnu Baas moo ko ñëw ne kenn ci taalibe mi la, mais Yàlla da ko may mu mën firi gént. Ibnu Baas nee na dafa gént, da ko wax ni dama gént. Ibnu Baas moo koy nettali taalibe bi, ne ko dama gént mag yonant bi ñu nekk jabalu Uhud. Jabalu Uhud mooy montagne bi nekk fële ca Medina. Mu ne yonant bi ne ko nañu dem julli ci jàkk, ci jàkkam. Yonent wax Ibnu Baas salawaatu rabbi wa salaam ci gént la, ne ko nañu dem julli. Ibnu Baas laaj taalibe boobu, taalibeem la, kenn ci ndongam yi la, ku mën a firi gént, ne ko loolu lu muy tekki? Kooku ne ko loolu lu muy tekki? Mu ne in sadaqati ruya, bu nekkee ne ruya boobee, gént boobee dëgg la, sa tablugu manzilata siddiqiya, mooy di nga yegg ci manzila bu ñu tuddee as-siddiqiya. Ba mu waxee loolu, mu ne taalibe koy nettali de, mu ne Ibnu Baas ne nii xutra mooy xutra, mooy waa Arabie Saoudite kaala bu xonk boobee am lu weex bu ñuy sol, am xonk bu weex, chimar, chimar, chimar mooy bu am bu weex beeg bu kii. Mu ne mu fa nazzalaha, mu wàccee ko ni muy jooy. Ibnu Baas ne ko bu ko wax kenn, ba mu gaañoo la ko wax. Donc mooy manzila bu gën a mag, siddiqiya. Ibnu Taymiya mu ne nag as-sabru ma Allah mooy loolu, mooy aha, mooy lan? Mooy mu ne mooy muñu as-siddiqin. Mooy lan? Mu ne mooy lan? An taduura maa rakaib al ubudiya, mooy ni yow da ngay topp rek aha li Yàlla bëgg, mooy fa Yàlla bëgg nga nekk ak li mu bëgg nga nekk ak nga meloo ko, nga topp ko. Yow sa coobare day topp, sa bëgg-bëgg day topp bëgg-bëggu Yàlla subhanahu wa taala. Bu nekkee ni Yàlla bëgg na jamono ji jamono julli la, mu bëgg julli ñi taxaw ci sàppe julli, yow fa ngay nekk. Jamono jàng xam-xam, yaa ngi foofu. Jamono jihaad, yaa ngi foofu. Jamono dépensé, yaa ngi foofu. Jamono, jamono, jamono mu ngoog. An taduura, yow da ngay wër rek maa rakaibul ubudiya. Lii mooy sabru as-siddiqin. Ndax ñenn ci jaamu yi, ñenn ci jaam yi dañoo nekk tëju ci yenn façon jaamu Yàlla yi rek. Da ngay gis ni moom ci zikr, macha Allah, boo ko génnee ci zikr ñëw ci majlisu ilm, day mel ni loolu dootul ibada, du ci yëg dara. Keneen nga gis ko ci talabul ilm, boo ko génnee ci talabul ilm, julli buy julli du yëg dara. Lakin loolu la borom xam tuddee al abd al muqayyad, kooku jaam bu tënku la. Waaye nag al ubudiya al xaqa, dëgg-dëgg jaamu Yàlla mooy al mutlaqa, boo dañ ko boyal. Aha, da nga koy gis ca maa zakirin, ñi tudd Yàlla, maa al musallin, ñiy julli, maa tullaab al ilm, ñiy jàng xam-xam, maa al mujahidin, hakada hakada. Ndax moom muraadu nafsihi taabi li muraadillahi jalla wa ala. Ndax bëgg-bëggalu bakkanam dafay topp la Yàlla bëgg. Leer na de mbokku jullit ñi, leer na mbokku jullit ñi. Aha, aha, iqra, iqra ay bayt, ay bayt.
صبروا النفوس على المكاره كلها.
Mu ne nag dañoo jël seen bakken yi, muñ loo leen ci alal makaari, ci mbir yëpp yi nga xamante ne makaarih la. Makaarih mooy al umur allati takrahuha an nufus, mooy mbir yi nga xamante bakken buggu ko, bakken buggu ko, ndax dafa safaanoog li bakken bëgg.
Yooyu bu leen dabee ci dee, ci ñàkk alal, ci xat-xatu dunia, ci ay problème yooyu am ak sa soxna, ak sa borom kër, ak say doom, ak yeneen yeneen xat-xat, sabbaru nufus, seen bakkan yooyu ñu muñ loo ko, muñ loo ko. Waaye nag li tax ñu muñ loo ko? Talaban li aidati rabb, ndax lan? Yakkaar payooru borom bi ëllëg yowm alqiyama, yakkaar maiyat la, mooy Yàlla ànd ak ñoom, maiyatu nasr wa ta'yid wa tawfiq, mooy ni Yàlla ànd ak ñoom ci lan? Di leen dimbali saa su ne, di leen sàmm, di leen sàmm, di leen sàmm.
نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها.
Aywa, léegi nag ba mu jógee ci manzilat as-sabr, sabr boo koy def mooy ni da ngay muñ, nafsuka tunazi'uka. Yii yëpp mën ngeen ko xoolal manazil yi yëpp boo tollee toppee téere Ibnul Qayyim, mooy Madaarij, Taarix al Hijratayni ak yu ni mel, da ngay fekk tafasil yooyu. Aha, mooy ni ñoom ba ñu dañoo muñ makaarih yi mu ngi fi. Aha, waajur bi jugee na fi, wala soxna si jugee na fi, wala doom bi jugee na fi, mooy ni jigéen nekk jigéen wéru, aha, 7 wala 9 weer, jékki-jékki doom ji jugee fi, loolu métti na lool. Waaye ñu muñ. Bu ñuy muñ nag dinañ am maraara, mooy wex bu boo xamante dañ koy wanaasu, mais wex bi mu ngi fi nag. Waaw, wextan bi mu ngi fi, waaye dañ koy wanaasu. Ndax lan? Ndax borom bi subhanahu wa taala. Aha, moom beneen manzila muy manzilatu rida, moo gën a mag, moo gën a mag manzilatu rida. Ibn al-Qayyim ak Ibn Taymiya dañ ne ni manzila boo xam mustahabba, li farata mooy manzilatu as-sabr. Sabr moom dafa war ci ñëpp, bu la lu metti dalee nga muñ. Waaye rida nag loolu mustahabba, dañ ko sopp. Aha, rida mooy aha nga metti metti bi dal na la, waaye wanaasu nga ko, waaye mooy wextan boobee dafay mel doo ko yëg. Mu amaan manzila bu gën a mag mooy shukr nag ci boppam. Shukr mooy ni da ngay sant Yàlla sax ci loole. Loolu moo taxoon Fudayl ibn Iyaad di wax ni bu ñu demee, yow jaam bi, boo demee ba al manu wal ata, mooy Yàlla jox la ak mu xañ la ñoo yem ci yow, mu ne bu boobaa yegg nga ci ñoom mbaxtal bëgg Yàlla. Lii nag manzila bu mag a mag la, mooy shukr, mooy shukr, mooy sant Yàlla, mooy sant Yàlla. Leer na de. Looloo tax al Urwa ibn Zubayr bokk ci taabiin yi. Urwa ci benn bisam, benn bis ñaari doomam ñoo gaañu, ñu rey de, mu kenn ki dee, kenn ki daanu, kenn ki noonu. Urwa ibn Zubayr nekk ndandaan, kooku Aïcha moo ko yar. Mu ne Yàlla: wala in axadta al yawm fala talama atayta. Mu ne Yàlla, bu nekk ni tey jël nga lenn loo ma may ak bëri, subhanallah. Mu ne bu nekk ni tey jël nga li nga ma may, mooy doom yooyu mu ko may, mu jël ko, te doom dafa jege xol. Mu ne bu nekkee ni jël nga tey lenn loo ma may ak bëri ay yoon yoo xam ne danga ma doon jox. Ah, xam nga ku lay may chaque jour di la may, dina bu jëlee ci yow dara du. Mu ne wala in axadta al yawm fa la talama atayta. Bu nekk ni tey jël nga ak bëri ay yoon yoo xamante ni aha jox nga ma. Ñii ñooy Urwa boobee ba tànk bi demee ba nga xamante ni fënax na, ñu war ko dagg. Urwa ñu war a dagg tànk wi. Aha, ki ko war a dagg ñëw, Urwa da ko wax ni xaaral ba may kàbbar di julli nga ñëw dagg ko. Mooy ni xaaral ba may julli, bu ma kàbbaree rek na nga ñëw nga dagg mbir mi, tànk mi. Ndax lan? Ndax Urwa bu kàbbaree day dëddu aduna bi, mu ngi ci leneen ba dootul yëg sax métti bi. Waa ji xaar ba mu kàbbar di julli, waa ji ñëw dagg ko, def ko ci zey bi. Mooy ci zey bu tax loolu moo koy mooy tax deret bi du kii. Ñii ñooy naanaanu islam. Yaa axal islam, yow mi nekk salafi, ñii ñooy sa salaf. Mooy ni kon bokk amul lenn loo xamante ni da ngay dox ci mbedd bi dina bëtu yatawaara bayna al judraan. Déedéet, yëkkati sa bopp nga aw ci yoon wi. Bu nekkee ni puukare dagan na, Wala bu daganoon, yow rek yaa war a pukkare ci kaw suuf. Ki fi tudd maamam moo fi def nii, moo delloo lii, moo aji kii, moo yéeti, moo leen dàq ci géej gi, kooku defuñu fi dara tus. Yow say maam ñoo yoon, ñoo génnee nit ñi ci kufr. Say jiit, say mag ñoo génnee nit ñi ci kufr boo xamante ni kon lu Ibnu Qayyim waxoon, lawlaahumu, mu nekk woon ñoom, kenn du xam Yàlla ba koy jaamu. Muy saxaaba yi, Abu Bakr, Omar, Ousmane, Urwa, Talha, Aïcha ak ñu ni mel ñii. Kon amoo looy benn kersa booy am bay dox ci mbedd bi di nëbbatu, wala mel ni koo xamante ni ku tafu niñ la di ragal. Abadan, abadan, abadan. Waaye nag, inna sha'na, mbir mi dëgg-dëgg mbir mooy lan? Nekkul iddia, woote woo, waaye nga nekk kon ñoom ni ñu nekkee woon ci sa pas-pas, ci sa manhaj, ci say jukko, ci say jaamu Yàlla. Bu boobaa anta tunaada yawma alqiyama aziman fi lmalakut. Bu boobaa Yàlla dina la woo ëllëg yawma alqiyama ci daraja yu mag yi. Lii moo war a nekk sa jihaad. Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Waaw, wala tatanazal, bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana, ngir diw ak diw, abadan. Walakin nag dëgg, dëgg, dëgg woote woo loolee mooy lan? Fastamsik billadi uxiya ilayka. Loolu la Yàlla wax. Teel, teel, teel liñ la wax yow yonent bi, mooy ni ñu nit dañu war a téye liñ jox suñu yonent bi. Waaw, leer na de mbokk jullit ñi. Waaye bismillah.
نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان.
Subhanallah. Mu ne ba ñu jógee ci sabr, muñ boobee, dañoo dal ci rida. Mooy lii leen dal ci ay méttit méttit, dañ cee am ak dañ cee d'accord ak contentement, xam ni li tax li ilmihim, ndax xam-xam gi ñu xam ni Yàlla mi leen bi teg loolee da koo def lan. Kon lu Ibnul Qayyim di wax rek mooy ni Yàlla yamtaxinuka laa li yuhlika. Yàlla bu lay teg ay musiba nekkul pour faagaagal la. Yàlla bu la bëggee faagaagal yomb na lool ci moom. Waaye jullit, comme ni ñuy wax, borom xam di wax, jullit dafay mel ni wurus, mooy or. Or kañ lay gën a melax di nayi nayi? Boo ko sànnee ci taal. Jullit, gis nga yaa cheikh, almasaib masaniu arrijal. Xud hada, almasaib masaniu arrijal, mooy musiba yi moom mooy usine buy defar nit ñi, góor ñi. Dëgg-dëgg rijaal, dëgg-dëgg góor mooy ki nga xamante ni dafa aw ci masaib. Almasaib masaniu rijal, lu Albiqaa yi waxoon rek. Te wallahi ya cheikh, bu musiba yi dalee doom, ay xat-xat yaag say wayjur, ku ne di ngay dund loolu, xamal ni jullit ñi kaw yow jullit li ñëw après moo gën a neex foofu. Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Yàlla boobee teg la loolu dina la jox. Te comme lu Albiqaa yi wax ci tafsiram, mooy ni bu nekkee ni yow da nga dañ ne nii rek jug rek, Yàlla commencé la sotti xewal yi, yow di nga rendre compte, di nga rendre compte. Waaye bu la awalee ci masaib yi, awale ci musiba, nga muñ, nga muñ, nga muñ, bu musiba yi jugee nag da lay jox ay xewal yu dul jeex. Te xewal yooyu kenn du la ci laaj dara, parce que passé nga examen ba pare, parce que passé nga examen ba pare. Leer na de mbokk jullit ñi. Moo tax jullit ñi bu leen musiba yooyu dalee, loolu da leen di gën a may confiance, ñu gën a muñ, xam nañu liy ñëw. Li xusni zannihim billah, ndax njott gu baax ak xam gi ñu xam seen borom, xam sunanullah, xam nañu kii da leen bëgg a yóbbu ci martaba yu mag. Nga muñ, isbir yaa axal islam, muñal. Leer na de mbokk jullit ñi. Aha, aha, aha. Mooy léegi nag musiba ba mu jotee, balagu manzilat rida, ñu d'accord te kon te ndogalu Yàlla boobee. Loolee tax ñu dund, dañuy dund ci janna. Xoolal musiba mu ñu ngi nekk ci musiba, mais ñu ngi mel ni kuy dund ci janna. Janna, janna, ajjana, ajjana. Leer na de mbokk jullit ñi. Aywa, ajjana.
شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان.
Beneen manzila moo gën a kawe nag ci man mooy manzilat ashukr. Gis nga baat boobu di shukr ci cosaan ci baatu ci làmmiñu arab, ashukr mooy ak zuhur, mooy lu feeñ, mooy lu feeñ, lu bér. Moo tax arab di wax naaqatun shakur. Bu nekkee ni Gëléem bi dafa lekk ba suur, bu suuree day am yaram. Aha, arab yi dañuy wax ni kii de gëléem gu shakur la, mooy bu am yaram. Aha, kii sant Yàlla, li tax ñu tuddee ko shakur mooy ni xéwal gi ko Yàlla jox nëbbu ko, gasu ko nëbbu, da ko feeñal. Wa amma bi nicmati rabbik haddis. Waaw, da ko feeñal, daal di sant borom bi, ñu ne ko ashakir. Cheikh bi nag dalay leeral fii ni shukur boobee ca lan lay nekk? Fi muqaabil niam, mooy ni bu la Yàlla defaree aw xewal nga sant ko. Nan nga koy sante? Sant boobee dafa am ay mbir. Bu ca jiitu mooy lan? Sant ko ci sa xol, bil qalb, nga sant borom bi ci sa xol. Nan la ñuy sante Yàlla ci xol? Nan la ñuy gërëmee Yàlla ci xol? Mooy nga fas ci sa biir xol ni xewal gii de kenn mayu la ko, lenn mayu la ko lu dul borom bi. Al ictiqaad wal ictiraaf bi anna nicma hadi nicma min Allahi waxda. Doo wax ni lii samay pexe, sama xam-xam. Mooy ni internet bi tey jii li ci xew, da nga gis yenn dëkk yoo xamante ay tubaab ñoo ko jiite, yéeféer yu bon yooyu, te ñuy wax loolu seen président de la république. Kon ki nekk France kale buy wax day wax ni moom ci ñenn ñi nekk fii Sénégal sax tubaab ñella xaar yi dañuy wax lu mel noonu ñoom it. Aha, dañuy wax ni ñoom fi ñu yegg fii mérite moo leen ko may, seen mérite. Kalla wallah, kalla wallah, dama ko mérité, loolu la ñuy wax. Te loolu la internet, wallahi looy jaay rek am na ku la ko ëppale te yeggul fi nga yegg. Aha, looy jaay xam-xam, xel bu ñëw, bari pexe, am na ku ci yore fukk ak jóor te yeggul fi nga yegg. Kon bokk al amru mujarrad nicma min Allahi jalla wa ala, Allahi alladi la ilaha illa hu. Kon boog mbir mi Yàlla moo la ko may, Yàlla moo la ko may. Mais yooyu dañuy jéem dugal ci internet bi. Internet bi dafa am ay pexe yu bari yoo xamante lu ñu bëgg rocci diine ci xolu nit ñi, mu nekk benn lu ñu tuddee di benn diin aalami, ñépp koy bokk. Jon Yàlla gi ñu toll nii, bis bi ñu toll nii, guddi yi ñu toll, xeex bu gën a mag bu am ci kaw suuf mooy xeex diggante diine ak al ilhaad, mooy athéisme, ñàkk gëm Yàlla. Mooy xeex bu gën a mag tey jii ñu nekk. Moo tax man ak yow ak doom yi ak soxna yi war nañu geetaru. Geetaru laa wax de, geetaru pour lan? Aha, pour jaamarloog lii. Ndax lu wolof di wax rek, ku bëre ñu bëreeg yow, ku bërewul ñu bëre dal sa kaw. Geetaru, ndaxte seytaane kenn mënu ko daw. Seytaane lan moo fi nekk? Xeex ak moom rek. Fooy daw dem, da ngay xeex ak moom bil qur'ani wa sunna, mu'tamidan ala rabbil izzati wal kamal. Xeex ak moom ci lan? Aha, wakkirlu nag ci Yàlla, wakkirlu ci Yàlla. Wa illa dañuy dugg sa kër, ngay dem di dem di dem ba sa njaboot am kenn koo xamante ni dootul gëm Yàlla, ba sa njaboot am koo xamante ni dootul gëm Yàlla. Loolu dafa am. Aha, li ñu nekkoon sa boy wax ni, aywa, aha, bil qalb mooy nga sant Yàlla ci sa xol, jàpp ni li nga am lii du ay pexe, du dara, Yàlla moo la ko may. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah, loolu la Yàlla wax. Loolee ñuy am rek di ko dund jot ci nicma, fa min Allah, ci Yàlla jóge. Ñaareel bi mooy shukr, beneen bi bil lisaan, mooy nga sant Yàlla ci sa làmmiñ, sant Yàlla ci sa làmmiñ ci xewal gum la def, sanaan alayhi. Mooy nag da nga ko def, ah, Yàlla may na ma lii, may na ma sangam, may na ma sangam. Li tax ngir màggal al munim la li tura wa tuzkar, ngir màggal ki la ko may, nekkul pour yow ñu tudd la, ah, diw moo mel nii, diw moo nii, mais màggal Yàlla. Ndax mbir mi yëpp mooy lan? Mooy màggal al maabud, mooy màggal ki ñuy jaam, mooy Yàlla. Aha, ñetteel bi mooy lan? Mooy tawdif nicma fi maada? Fi maradillahi jalla wa ala. Mooy xewal googee Yàlla may la, nga jëfandikoo ko ci lan?
Ci li Yàlla gërëm, bëgg ko, sopp ko. Masalan, Yàlla may na la alal, nga jàpp ni alal googee du say pexe, mooy noonu dama man dama doon guddi di ñafe di góorgóorlu, loolu moom ko may. Abadan yaa axal islam, liggéey boo mënti liggéey, am na ku liggéey lu ni mel wala lu ko gën a jafe te yeggul foofee. Waaw, waaye sabab lu na te sabab boobee nga def sax ni'matun min Allah. Loolu la Ibn al-Qayyim di wax ci ismul awwal, huwa al awwal wal axiru al awwal. Ibn al-Qayyim mu ne ayna kanat al asbab, ni awal asbab boo fi wax dama jàng moo ma may lii. Jàng boobee balaa ngay jàng, Yàlla moo fi nekkoon al awwal. Te sabab boobee kan moo ko def? Mooy ni boo xoolee min jihati al azal, da ngay xam ni sabab boobee ngay wax ni moo la yeggal foofee amul woon. Am na bis boo xamante ni amul woon ku fi nekkoon muy Yàlla. Lamma kunta fi ba nga nekkee sa biiru yaay, ban sabab moo fa nekk? Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, ban sabab moo fa nekk? Te huwa al axiru, te dinañu dem dem ba sabab boobu doot fi nekk. Ku fi nekk? Al baaqi alladi la yazul, Yàlla mi nga xamante du fi mës a jóg. Idan shukrullah bil lisaan wa bil amal, mooy nga jëfandikoo li la Yàlla may ci xewal ci lan ngir am ci nag ngërmane borom bi, ngi jege ci borom bi. Alal ji nga jooxe ko ci yoonub lislaam wala ci lu dagan wala ci lu ni mel ngir am lan? Am payooru borom bi subhanahu wa taala. Leer na de mbokk jullit ñi, kii mooy ash-shaakir, kii la ñuy tuddee ki sant Yàlla. Waaw, kii la ñuy tuddee ku sant Yàlla. Leer na de mbokk yi. Aha, bismillah.
صحبوا التوكل في جميع أمورهم.
Moo tax xoolal yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla xéwal gu gën mag gu mu ko def mooy lan? Ah, mooy lan mbokk jullit wi le? Ah, mooy yonent gi mu nekk, te yonent googu fu mu jaar ci alquran. Moo tax mu doon jëfee alquran boobu di ci julli guddi ba ñu wax ko ni muy julli ba tànk yi di néew yi, mu ne bañ ko waxee loolu mu ne afala akunu abdan shakura, mooy jëfe loole. Yow nag taalibu ilm, yow mi taalib ilm, anta fi lmahatta, yaa ngi nag léegi nag, aha, ñu ngi lay xool. Yàlla may na la nga jàng, xam nga lii ak lii, xam nga lii ak lii, ndax yaa ngi koy jëfe wala jëfe woo? Ndax yaa ngi koy jëfee? Ndax alquranu xujjatun laka aw alayk. Xam-xam alquran sunna, imma mu nekk lay ñeel la wala lay sa kaw. Moo tax kenn ci salaf da doon wax ni addu zakat al ilm, addu zakat al ilm. Xam-xam bii nga am da nga war a jooxe azakam. Comme nit ki am poñetu àdduna, alal, ay gëléem ki ay béy ki ay xar, nu mu war a génne azaka. Xam-xam moo gën fuuf loole. Xam-xam tey dafa am azaka. Lan mooy zakatul ilm? Mooy al amal, mooy nga jëfe ko, mooy nga jëfe ko. Ndax diine l'islam nekkul diine goo xamante ni dañuy dajale ay xam-xam ngir puukareewu ko. Ci gën a yéeme ci ndongo daara yi ak borom xam-xam yi mooy asbaquhum ila al amali bil ilm. Hada huwa al alim. Ki gën a yéeme ci borom xam-xam yi ak ndongo daara yi mooy koo xamante mooy nekk ci kanam bu ñuy jaamu Yàlla. Moo tax Amir Shaabi, Amir Shaabi ci taabiin la bokk, moo doon wax ni xam-xam gu bari la yore. Da doon wax ni man li ma fàtte ci xam-xam, borom xam-xam bu mag la, mu ne li ma fàtte ci xam-xam ku ko mokkaloon ci yéen day nekk borom xam-xam bu mag. Bokk na ci ñi waxoon loole nag, waxoon nañ ko ci salaf ñu bari. Mu ne ma katabtu sawda ala bayda illa xafidtu. Lu ñuul binduma ko ci kaw lu weex, mooy dax bii ngay encre bi ngay bindee mu ñuul, binduma ko ci benn feuille bu weex wala fenn fu weex, loolu dama koy mokkal. Amiru Shaabi kenn moo ko gis na ko yaa alim, ey yow borom xam-xam bi, ah, borom xam-xam la. Mu ne ko duma borom xam-xam, mu ne ko duma borom xam-xam. Innama al alim man yaxsha Allaha. Alim bi mooy kan? Ki ragal Yàlla. Nahnu qawmun tahammalna shay'an fa nuaddihi. Ñun ay nit lañ rek loo xam dañoo mokkal ay mbir, jàngoo ko ci saxaaba yi, di ko jox, di ko jottali, mais du ñu ay borom xam-xam. Mooy borom xam-xam mooy saxaaba yooyu. Kon bokk al alim Taalib ilm dëgg dëgg dëgg, taalib ilm mooy al aamilu bi ilmihi, wa illa fa huwa ala shafa halakatin, mu ci buntu lan? Alkande. Aywa, li an yakuna xammalan fi l aswaqi afdal lahu min an yatluba al ilm bi hadihi sifa. Nekk ci marché bi di puus ak i yanu ay batanse ak i pombiteer moo gën foofu ca moom mu toog ci xalaqaatu ilmi. Bu nekkee nii la mel, bu nekkee nii la mel, ndax nii bu ci continuer mën na dem ba yegg ci luñ tuddee ulama suu, mooy borom xam-xam yu bon yi, ñi nga xamante Ibn Qayyim dafa ne jalasu ala tariqi nnas, dañoo toog ci yoonu nit ñi. Kullama qalat alsinatuhum linnas halummu ila aljanna, qalat afaluhum la tasmau lahum. Mooy borom xam-xam yi nga xamante ni dañoo toog ci mbeddu nit ñi, ci yoonu nit ñi. Aha, mu ne saa su seen làmmiñ ñi waxee nit ñi kaa leen jëf-jëf yu baax, kaa leen àjjana, seen jëf yi ñoom ne nit ñi bu leen leen déglu de, ñi baaxuñu. Mooy ni seen jëf yi mooy dàq nit ñi ci lislaam. Kon boog yaa taalib ilm, lii la Yàlla jox muy xam-xam, lii la Yàlla yombal muy sàkku xam-xam, nicmatun wa minhatun wa mihnatun kadalika. Xewal la, may bu Yàlla la, waaye mihna la, ibtilaa la, épreuve la, examen la, examen la. Bàyyi loolu xel, leer na ne mbokk jullit bi la. Ah, tafaddal ya cheikh.
صاحب التوكل في جميع
Aywa, bii beneen manzila mooy manzilatu tawakkul. Allahu akbar, manzilatu tawakkul. Gis nga borom xam-xam yi dañuy wax ni manzila bi mooy tawakkul, mooy wakkirlu, mooy manzila bi gën a yaatu ci manzila yi. Yaani boo xoolee melokaanu Yàlla yi ak sifaatam yi, yoo ca bare day dellu, day jur ci yow tawakkul. Xoolal asmaa wa sifaat yi ñuy jàngum, jàng nañ arab ba Allah ak Malik ak Malik, yooyu yëpp tudd nañ ci tawakkul. Ah, aywa, yooyu yëpp boo xamee lan mooy Allah, lan mooy arab, arrahman, ay yu mel nag, yooyu yëpp dalay jur ci yow tawakkul. Bañ bal ñiy tawakkul min daa foon ñuy tawakkul dépassé nañu doomu aadama yi, hatta picc yi naaw dañuy tawakkul, dañuy tawakkul. Mooy lan? Waaye lan mooy tawakkul yaa axal islam? Tawakkul mooy lan? Ictimaadu alqalb ala Allah wa tafwid al amri ilayhi maa al axd bil asbab. Lii mooy tawakkul, mbokk jullit, bi ixtisaarin, ci gàttal. Mooy sa xol wi nga wéer ko ci kenn rek, ci li ngay sàkku nga wéer ko ci kenn rek. Xol wi laa la wax, nga wéer ko ci Yàlla rek, delloo sa mbir yëpp ci Yàlla. Ànd ak nag loolee dàkkonte wu la ngay sabablu, waaye al iltifat ila asbab qadxun fi tawakkul. Waaye nga jàpp ni yow asbaab yooyu, sabab yooyu moo lay may loole ba bu amul, aha, kii bu la yónneewul xaalis doo dund, aha, kii bu la kiiwul nii, bu soxna bi, loolee qadxun xol wi. Moo tax am na leen loo xamante ni mbokk yi dañ ko war di ko leeral waa dëkk wi ñu nekk nii. Da ngay gis kuy yalwaan ci jàkk wala ci bedd, bu la gisee, ah, xool ni ah non, Ali Diallo moom dafa xees, war na am xaalis, aha, commencé di yalwaan sax ngir Yàlla, di jooy. Jooy boobee mooy tamaskun boobee muy def noonu, ak jooy boobu izhaar alxudu boobee, loolu la yeliqu illa billah, Yàlla rek moo ko yeyoo. Ne ko eh, bàyyi li ngay def wala du ma la sarax dara, defal ko Yàlla. Ay loolee benn sew-sew la boo xamante ni ñu bari ñu yelwaan dañ koy def, di jooy ak di kii noonu paccali bët, eh, lii Yàlla lañ koy def. Aha, tawakkul, sa xol wi da ngay def asbaab yi, waaye nag xal sa xol doo ko jengal jëma muy jàpp ni diw wala diw wala li bu nekkul woon. Déedéet, tawakkul lii mooy tawakkul. Te tawakkul boobee nag Yàlla day wax ci ay barab yu ba fa tawakkalu fa ala Allahi tawakkalu in kuntum muminin. Mu def ko charte ci lan? Ci iman. Mooy ni bu nekkee ni gëm ngeen dëggi gëm, da ngeen di def tawakkul ci Yàlla. Wakkirlu ci Yàlla mooy lan? Li ngay sàkku nga jël xam ni jàpp sa xol wéeru ni Yàlla rek moo koy maye. Ndax beneen jaam boo jël li la dal, li la wokk moo ko xuri. Beneen jaam boo jël li la wokk moo ko xuri. Mooy lan? Mooy comme yow ni nga lompañe noonu la lompañe. Wallah, comme ni nga lompañe noonu la lompañe. Moo tax kii wax nit ni moom yow laa yaakaar aduna ak alaxira, perte na aduna ak alaxira. Ndax kookee mu yaakaar munul, amul lu toll ni ban banu puso Ci àdduna bi, asamaan ak alaxira. Xoolal li gën a mag li Yàlla di may doomu aadama mooy lan ci àdduna bi? Mooy ak yonant. Ba nga xamante ni yonant du ku la neex, ku mu neex rek nga nekk yonant. Déedéet. Nekkul it ci ay téere yooyu jàng boo ca pare nekk yonant. Déedéet. Nekkul ay jëf yooyu jëf boo ca pare nekk yonant. Déedéet. Waaye istifa, tànnu Yàlla la boo xamante ni dañ ko teg nag, istifa mabniyun ala al ilmi wal xikma. Yàlla da ko teg ci xam-xam bu leer. Allahu aalamu xaytu yajcalu risalatahu. Yàlla moo gën a xam ban barab moo gën a yeyoo ñu def ko yonant. Ànd ak loolu yëpp, bay ku mag googe yëpp, ki ko Yàlla jox, jox ko li mu ci joxul kenn, ba def ko gën gi mbindeef, dafa ne ko: walaw shi'na la nadhabanna billadi awxayna ilayk. Bu ñu sooboon liñ la jox nii wax yo nga xamante ni joxuñu ko kenn, muy garaat bu gën a mag ci garaat, muy Alquran al Karim, bu ñu sooboon ñu yóbbu ko dara, nga yeewu doo ci gis dara. Kon boog keneen koy wakkil la, te kookee la Yàlla wax ci ay barab yu bari ci Alquran, na wax nit ñi ni mënul leen dara, du lor, du njëriñ. Kon boog wakkirlu Yàlla rek lañ koy defal. Ñii nag dañoo def manzila boobu, umurahum kullaha lillah, mooy ni kenn ci ñoom day yeewu, du xalaat benn yoon la muy lekk ak la muy naan fu mu koy jëlee. Xam na ni talama huwa hayyun sa yarzuquhu Allah. Imam Ahmed da doon wax ni, Imam Ahmed mu ne: laa yamutu ahadun bil juu, inna Allaha sa yarzuquhu. Kenn du dee ci xiif, Yàlla dina la wërsëgal. Waaw, te gaay ya baax ya, bu ñu yeewoo xalaatuñu dunya, seen xel bu demee ba dem ci dunya sax, yastaghfiruna Allah, li anna xam nañu kon lu Ibn Qayyim di wax: addunya la tusaawi naqlat al aqdam ilayha. Addunya la tusaawi naqlat al aqdam ilayha. Mooy dunya jarul sax ngay jéego di dem ca moom. Dunya bu jaroon dara, Yàlla du ci may yéeféer lu mel ni pepp wala ndox mu koy naan. Moo tax li borom xam-xam bi di wax: addunya yutiha Allah man yuhib wa man la yuhib. Adduna bi da koy may ku mu bëgg, ku mu bañ. May na ci Suleymaan ak Daawud ak Ibrahim lu bare bare, ñooy agniyaul anbiya, comme nu Ibnu Qayyim di wax. May na ci Qaaruun, Firawn, Abu Jahl, Abu Lahabin, lu bare bare. Ñeneen ñooy ay parandoom, ay péeteem, ñii ñooy noonam, may na leen. Amma al axira la yutiha Allah illa man yuhib. Yàlla du ko may lu dul ku mu bëgg. Waaw, lu dul ku mu bëgg. Moo tax gaa yi duñu sax xalaat naan nii di lox wala yu ni mel. Am na ñu bare bare muskila bu gën a mag, problème bu gën a mag seen dund mooy problème risque, mooy wërsëg. Lu ma benn waay di wax, dafa jóge te ku tugal ñëw Maroc, ne dafa hijra, nekk foofu ñëw. Nee na ma, dafa ma téléphoné, muy wax làkk tubaab. Nee na moom bu poosam bu desee 200 kii rek, nu mu tuddi, 200 dirham, day tiit, il faut mu delluwaat France. Ah, day tiit. Aha, ngay gis yeneen nit yoo xamante ni 10 000 francs bu desee seen poche dañuy tiit, te am na yeneen nit yoo xamante ni weer, ñaari weer day romb, 10 000 francs sax duñu nekk seen poche. Ñu ngi dund normalement, normalement, te ñu ngi lekk, ñu ngi naan, lépp ñu ngi koy. Dama gis ay tulaab ca Medina, ñoom ñu toog di waxtaan. Ñoom dañoo jóge seeni dox ay gox xaan, kii fii la jóge, kii fii, ñu daje foofu pour jàng xam-xam. Liggéeyuñu, goruñu, yettuñu. Bu ñu xëyee ñu ngi ci jàkka ja di jàng ba guddi. Dañuy luyee ay néeg di ko fay, parce que ñiy luyee néeg yooyu xamuñu yow taalib nga wala taalib, da ngay fay. Dañuy lekk, dañuy naan, dañuy ñëw ay yére xam si saoudien di sol ni yombul, dañuy jënd ay téere. Benn jour ñoom ñu toog di waxtaan naan xaalis bi ñuy jëndee defee li fu nga ko jëlee, xamuñu sax fu nga ko jëlee. Ñoom ñu toog nga dégg leen ñu wax, mais lii fu nga ko jëlee, xamuñu. Wallahi gis naa si kenn ko am fii la jógee Sénégal bi, ci mbokk yi la bokk, mën naa mu ngi dégg wax, dëkk ci néeg ak benn égyptien. Égyptien bi maçon la, manœuvre lay def, kii liggéeyul, bu xëyee day dem jàngi.
Kii léeg-léeg mooy fay moom, kii nii mooy fay location. Man aqbala ala Allah aqbala Allah alayhi. Ya cheikh, xazain dunya wal axira bi yadi min? Ah, adduna ak àllaaxira ci loxo kan la nekk? Ndax yow jàpp nga ni di nga defal ya sa doom bii la gën a respecté sa doom yi? Léeg-léeg sa bakkan sax xaw ki nga koy compal loo xam ne doo ko compal ñeneen ñi. Leer na wala leerul? Ñu bari dañ koy def. Ah, sa malak nag Yàlla mi nga xamante ni boo ko joxee sa bopp lépp, nga jàpp ni du la jox lool. Ah, ku nekk ci ñun xam nga koo xamante ni nit boo xamante ni loo am am coono àdduna, xat-xat, masal nga xiif, kër ga bàyyiwoo fa dara, amoo dara. Ku nekk ci ñun xam nga benn nit boo xamante ni boo demee ci moom, fëgg këram, ne ko: "Ah diw, kër ga de bàyyi woon fa dara." Bu ko amul woon sax, dina sol dàllam wëri ko, ndax baax gi mu baax, baax gi mu baax. Ah, ku nekk ci ñun xam nga loolu, benn nit au moins ku mel noonu. Kayfa billah? Lan la ñuy wax nag ci Yàlla? Nga jàpp ni Yàlla boo ko ñaanee du la ko may, te mooy Arrahman, mooy Arrahim, mooy Alwadud, mooy Alhamid, mooy Almajid. Nga jàpp loolu. Tawakkul, lii mooy tawakkul, lii la war a jur, lii baat yi, tur yi, lii la war a jur ci ñun, mbokk jullit. Leer na de, mbokk jullit ñi. Waaw, kon boog ñu yem fi ba après julli.